Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet bi, ñu ngi ziar di leen béggee yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi safoo seen bii di MS Production. Tey jii nag ñu am waxtaan ak suñu papa, suñu xarit, suñu waay, suñu naataango, suñu mbokk aussi di guinéen boo xamante ne mu ngi dëkk fii ci Kër Massar. Ñu ñëw ba Kër Massar seet si ko fii nga xamante ne moo di quartier Samba Deme. Mamadou Dia, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tontu naa nuy bi ci islam ak li nga ma laaj. Dama kontaane trop bi ngeen ñëw fii boo suma kër ngeen laaj ma lu xew suñu dëkk. Man wax dëgg Yàlla, man sama papa sénégalais la, parce que maam bi cosaan bi fii la jóge, mais Guinée la ñu nekkoon, ñun foofu la ñu juddoo, foofu la ñu yaroo, sama yaay Pol la. Mais wax dëgg Yàlla, nu ñu lu ñu gisee si militaire bi lu mu def, ñun dañu kontaane lool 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 lool. Looku dafa yàgg sax, waroon nañ ko def bu yàgg. Man ci sama proposition, war nañu ko wax sa coup d'état. Lii du coup d'état, lii dimbali askan yi, ndax dañu sonn, dañu sonn. Kooku lu mu def, benn président musul defu lii. Ñun ñoo ko wootaloon fal ko, mu def ni yaakaar ñu ko nii. Daanaka ñun nii, parce que man fekk na ma tam Sékou Touré waxu nañ ko, Sékou Touré waxu nañ ko, mu daw Sékou Touré, boo Sékou Touré de mu doog a duggaate Guinée. Mu élection ak Lansana Conté. Lansana Conté waxoon nañ ko kii du nit bu baax, mu jàpp ko, toy ko 2 ati, toroxu ko. Ndekete dégg la, ñun ñu wax déedéet. Mu nekk boo gisee Seek mu daw Sékou Touré, xam nañ ko, mag yi jëkke ñoo xam nit. Ñun ñu wootal ko, fal ko. Ñu yaakaare dañuy dindi lépp ay asi asi ak lii. Mu ñëw, lu mu jekk wax parole bi nee ne Sékou Touré dafa amoon fondation, man incha Allah dinaa ko tabax. Mu tabax boo ëpp, ndax Sékou Touré deful woon lii. Bu xoolee sax ay 28 septembre lu mu defoon ci pol yi.
Waaw papa, dafa mel da nga wax Sékou Touré di ko tudd, ma yaakaar ni moom ak Sékou Touré nga yaakaar ni kan moo tane.
Kii kay Sékou Touré sax moo ko tane, ndax Sékou Touré deful lu mu def nii. Kenn xamul ñaata bakkan moo roj ci septembre, 28 septembre, kenn xamul xale yi ak lii. Depuis bépp boobu lu mu torox xale yi, kenn mënutu jànge, kenn mënutu dugg Guinée. Man si fan yii laa jóge Guinée, xam naa li ma duggee. Sama yaay dafa feebaroon, ñu yoon si ma li ma woo fii, sama sa yaay dafa feebar, ma dem, xam naa naka lay 25 000 laa doon fay, 150 000 laa fay, ak loo xamante ne kenn xamul nu ñu torox si nit yi.
Mais est-ce que loolu yëpp ci moom la?
Si yow yëpp si moom la, parce que xam na ko, xam na ko, moo baare yoon bi, nee na kenn fi dugg, kenn fi génne.
En tant que Guinéen du dugg ci biir Guinée.
En tant que Guinéen doo dugg, doo génne. Su fekkee da ngay dugg de, il faut nga noppatu, il faut nga jël moto. Ñu toroxal nit yi. Élection bu passé bi moom loor na ko, gañul, gañul ñaari élection yëpp, premier man, deuxième man.
Attends, su fekkoonte ne gañewul du faluwaat.
Gañuwul.
Ah, lu tax nga ne gañewul?
Ah, parce que ñëpp xam nañu ko. Su gañoon kay premier tour waxu nañu ko seen li moo gañe. Ñaata weer, ñaata weer, 3 mois, 4 mois, ñu doog a walbati affaire bi. Ñëpp xam nañu ko.
En tout cas kon yow da nga jàpp ne dafa jaay doole quoi.
Dafa jaay doole, dafa jaay doole. Ñu rey xale yi, xale yi bu ko génn rek ne tiir ne ñaata nit, ñaata nit day dugg ci këri jàmbur yi, fekk la, jàpp la, rey la.
Vraiment loolu métti na, mais man dama am benn question bu may posé, parce que dama xool Afrique, président yi fi nekk yëpp yi nga xamante ni pays yi nga xamante ni jot na am coup d'état, coup d'état bu yombee nii, sedde nii, ñu jàpp président boo xamante ni comme ni nga ko waxee, rey na ñaata bakkan la faat, ñu jàpp ko, dóoruñu ko, saagawuñ ko, xasuñu ko, defuñu ko dara. Est-ce que du complot ak militaires yi?
Waaw, parce que xam nga ndoga Yàlla moom dafa yaakaare woon moom mooy Yàlla, dafa ne kenn mënu ko jël si, mais nit nit la rek lay war a doon, parce que ñun ñu ngi ñaan Yàlla képp fi nga dem Guinée, ñu ngi ko Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla jàpp. Moom dafa yaakaar loolu inutilement. Moom mus na wax Fatiya du toog si, ñu ne ko Fatiya dina toog, parce que lépp loo lu la jaakal ñaana Yàlla. Ñun ñu ngi toog si ñaan Yàlla. Ki ko jàpp du militaire bi moo ko, Yàlla moo ko jàpp. Soo gisee tey Guinée yépp kontaan na, man fu ma nee nii Yàlla moo xam fu may kontaan fu may def. Bi ma gisoon fi ay dimanche Dama ñëw jënd ñaari ginaar, jënd kees boisson, ma ne ko sama njaboot yi na ñëw.
Ndax kontaan quoi. Waaw, léegi ma posé waat la benn question. Parce que man dama yaakaar ne man sama xalaat quoi, parce que kenn ku ci nekk aussi am nga droit xalaat. Bon, man ma jàpp ci sama xalaat ni peut-être mën na nekk complot, ndax tey jii ni nga moom xam na ni fi mu jaar baaxul, li mu rey lépp, mu xalaat ni ci sama xalaat laay waxee quoi, waxewu ma xalaatu kenn. Mu yaakaar ni tey jii suñ ko bàyyee mu génn, mu jeexal troisième mandat am, après yoon mën na ko topp. Yoon mën na ko topp, mën na ko rey comme yeneen président yi nga xamante ne jotoon nañu coup d'état bi ñu wàccee ni leen yoon toppee, tëj leen ay ati ati at, sonal seen i mbokk, sonal seen i njaboot. Mu wut benn porte boo xamante ni mooy gën a yaatu, mu ne xaaral ma complot ak samay militaire, wax ñu ñëw mel ni ku ma genre coup d'état yoo xamante ni duñ ma dóor, duñ ma saaga, duñ ma xas. Parce que yaakaar naa ni soo rayee ay bakkan, benn bakkan rek bu ko civil rayee ci koñ, waa koñ ba dinañ génn dóor ko dóor yu métti. Saxantuma nag président nga jiite réew, ñu jiital la pour nga defar réew mi, nga jàpp doomi réew mi yëpp rey, ba un jour viendra nga xëy xëy rek ñu ne coup d'état nañ la, mais duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la xas, dañ lay tëj rek. Loolu est-ce que yan na maanaam?
Ah, loolu kay li nga wax noonu day dégg la sax. Mun na nekke, ndax politique yi dafa xaw a ñaaw tuuti. Mun na nekke ñooy bete yi ñun kontaan nañu. Bu fekkee loolu la xalaate bete yi, loolu mënu ko génne si lépp. Parce que loolu moo tax ma wax la sànq, lii du coup d'état. Mun na nekk complot, Yàlla moo xam loolu, xawma ko. Man l'essentiellement Guinéen yi kontaan nañ. Parce que bu fi fekkente ne accent yi wala sama saar li ma sama sago, boo ko nee dañ koy takaw nii, ñu dagge ko morceau par morceau. Mais xam nga ñëpp bu ko moo tax ñun ñu kontaane militaire bi ñu ko jàpp, xam nga munoon na encore reyaale nit yi bari.
Kon yow daal boo sañoon da ngeen koy jàpp comme li nga wax, da ngeen koy jàpp daggate ko morceau par morceau.
Morceau par morceau. Loolu moo fi gën a baax, parce que lu ñu ko def fu mu ne nii fii, bu ñu ko tojee demuñ fayuñu ko, bu ñu ko reyee sax même benn yoon fayuñu ko, lu ñu ko kana fay ñu dagge ko morceau par morceau. Ndax lu mu def fu mu ne nii, boo demee Guinée Conakry dangay gis quartier yépp nit ki ñëw débrouiller ndànk-ndànk comme sama saar, may jaay fii banaana, may jaay fii kii, boo ma am tuuti ma dem tabax, mu ñëw daanal loolu. Xam nga loolu dafa metti.
Waaw, loolu moom métti na, métti na trop.
Njabooti ñibbis, amatul fu ñuy ñibbis. Sama doomu xamul ku xam foofu, ndax boo demee foofu doo mun a jàngi, day lay jàpp laaj la foo jëlee xaalis. Loolu yoon na maana. Ah, nit yi nekke foofu yépp dafa ne maa ngi élection bi passé bi jàpp na sama mag, jàpp na sama doom sama mag.
Sa mag la jàpp yow?
Mag mi bokk ndey ak baay jàppoon nañ ko.
Kooku lan la def? Xanaa xëyul xëy rek mu jàpp ko.
Doon jaay ay xafe sax, mu ñëw fekke ko, jàpp ko, ak sang yi ñoo génne.
Moom moo ko jàpp wala homme de tenue yi ñoo ko jàpp?
De tenue yi, mais moo ko autorisation ñëpp. Ñi ko jàpp.
Est-ce que président bi yëg na ko?
Yëg na ko kay. Amul ku muy jàpp président parce que ñoo ko waxoon nii. Mu ñëw encore daanal ko fu muy jaay. Place bu muy nekkee, mu ñëw tëj ko. Lu ñu ko laajoon, mu ne yónnul kenn.
Waaw, kon baax na, kàddu yi rafet na, rafet na trop, waaye dama la doon laaj naka nga ñuy may, comme man dégguma pël, naka ngay wax ak say mbokk pël yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan fii ci MS Production, nga la wax ak ñoom ci pël.
Aw kay min kan ko mi haale e wolof ɗo ko, Fulɓe Fuuta fop hannde no duwa weltaade, na Fulɓe Fuuta tun sax, Guinéenjo fof Guinéenjo, amul Pul Fuuta, amul Susu, amul Maninke, ñépp muy kontaane, te loolu laa leen di wax ci pël. En fof ɗen duwa weltaade hannde. Allah subhanahu wa taala on, ko kanko woni ko wawɗo, ko kanko woni ko jogiti, ko kanko okkata, ko kanko falunoo, ko kanko falliti. Enen ɗo fof haren ɓooyi toraade Allah subhanahu wa taala on, en sikka hari alaa ka jaɓeede. Jaka yo Allah subhanahu wa taala on jaɓiino ɗum ɗon neeɓi. O wii habbe en. O nannguɗo mo ɗo, wonaa kanko nanngi mo. Ko Fatiha mo innuno lamminta on, ko on Fatiha nanngi mo. Ko forcé Allah subhanahu wa taala adday mo sikkaano nanngay mo, na o sikkuno nanngay. Du kii la yaakaaroon dini ko jàpp. Mais Yàlla kii ma, parce que man munuma ko. Bu fekkee munu naa ko, jàpp naa ko bu yàgg. Dee sax moo ma gënoon ci lu muy def. Enen ɗo fof, kala faalanooɗo, hala ha ko yiyen muɗum, haray no en nanngiino mo ko neeɓi, kono ko Allah subhanahu wa taala on addi o ɗo, nanngi mo. Hay si tawi o yeli o coup d'état ɗo, yo Allah waɗu o soobe e coup d'état on. Allah artirta mo Lagine ɗo, yo Allah okku en ɓurɗo moƴƴude ko moƴƴinana en leydi ndin, hara o addanaali en o ɗo ko pullo, o ɗo ko soosoojo, o ɗo ko maninkaajo. Ko torɗen Allah subhanahu wa taala on, ko yo moƴƴinan en, o adda moƴƴinano en leydi ndin, o ittana en o ɗo, vraiment o moƴƴi, o addana en kala laamiiɗo Tawa ko moo sendindirta aasiji. Loolu lañ ko wax si wolof. Nañ Yàlla lañ ko indil beneen président boo xamante ni kooku day dindi ay xeet xeeti, kii susu la, kii maninke la, kii pol la, déedéet. Wala kii defoon na kii ne damay jaaraate foofu, déedéet. Nañu woo ñépp ñu ñëw dajo, ñu mbooloo, ñu takkosaanoo. Loolu lañ di wax.
Jërëjëf, jërëjëf papa. Sama dernière question bi nga xamante ni ci laay tëjee ak yow, après nga def sa tàggatoo, mooy que ne dama lay laaj président Afrique yi ni ngi mel, yoon la wala du yoon? Du Guinée kese de, ndax yaakaar naa ni bëri na fépp daal ci Afrique.
Fu mu ne nii Afrique daanaka ci Guinée lañu ko gis nii, mais bari nañu ko gis parce que gis nañu Mali lu mu jàll comme Guinée ni ko Côte d'Ivoire gis nañ ko def na troisième mandat, wax ñu ko waruñ ko def deuxième mandat. Président bu toogee, bu ñuy toog de deuxième mandat la ñu wax. Boo toogee noonu, su fekkente ne jubu dégg-dégg sax, premier mandat bu fekkee doxul noonu war nga bàyyi sax, mais boo forcé deuxième mandat nga toog, waroo toog def de troisième mandat.
Kon yow looy lancé?
Kenn fii ne ñu yaan Yàlla, Yàlla nañ fi jàmm yàgg ci Sénégal. Lu tax lii comme dañu amoon kilifa, man su ma jógee sama jëf-jëf kilifa yi du ñu nangu parce que duñu nangee kii bi ñëpp, mais ñi fi des loolu la ñu mànkale, loolu la ñu mànkale fii rek.
Kon yow lan ngay ñaax président de la République bu Sénégal?
Ah, wax dëgg Yàlla kontaan naa ko ndaa moom même fekkente ne defu daal, mais mun na nango tàgg. Xam nga xale même bu demee fekkee yaa ngi génne yàq, mais fekkee di nga respecté sa waajur, sa papa ak sa yaay, boo ñëwee ñooñ dañ lay yilifal, dangay am jàmm. Mun nga def ti man kaara ma dem xeex wala ka sa yaay mu ne ma hee toogal nga toog, sa papa mu ne dee bul def nii nga doo ko def, dangay am jàmm rek. Ak sa loolu lañ leen di kontaane. Même bu mu buggee def leneen, kilifa yi bu kilifa diine yi bu ñu waxee bul defu ni, moom day arrière teg tànk, du weddi kilifa yi. Loolu moom alhamdulilah, ni ñu war a sant Yàlla bu baax ñu ñëpp, ñu ñaani kilifa yi Yàlla fi Yàlla ngeen yàgg si jàmm bi yàgg.
Amin, kilifa yi Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Kon seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey Modou Mbaye mooy ñoon teewoon fii ci MS Production, doon leen defal waxtaan ak seen papa ju baax ji nga xamante ni moo di Abdou Dia. Maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp sama gaay yi, ba beneen numéro.